Kali, ñu ngi ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm comme d'habitude.
Bisimilah.
C'est que Kali, Ngoné Saliou mi da ngeen koy comprendre. Jéemoon naa buruxlu parce que jéemoon naa buruxlu APR ba sonn, kenn mayu ko buntu. Mu ne xaaral ma dem ci boor bee, ba waa boor bee, ba mu duggee boor bee, yenn information yu doon senn waa boor boobu moom leen ko jiiñoon. Buñ delloo tuuti ci ginnaaw, xamatul nag fa lay jaar. Mu ne xaaral mu xool fa intérêt, moo andi seen fi mu féete. Mais nag wax na loo xamante ne lu rëy la, wax na ay baat yoo xamante ne ñu ku leen gënul fii Sénégal, ku leen gënul fii Sénégal gisuma ko. Ndax tey ku sañoon tey di nga nekk alpulaar 100%. Man mii benn alpulaar yi, macha Allah, ay intellectuel leen, ay borom yi xam-xam leen. Boo demee ci diina ñoo fa raw, boo demee ci ay bureau ñoom nga fay fekk. Kali, merci beaucoup. Kii nag yàlla na ko suñu àq dal.
Jërëjëf, jaaraam, merci. Tigresse, bisimilah.
Salaamaaleykum Kali, nuyu nañ leen, ziar leen.
Bisimilah, ñu ngi leen di fay.
Di la jaajëfal bu baax a baax. Kali, damay fàttali Ablaye Ndiaye, yow yaa ko invité woon sa plateau. Jour bi nga ko invité sa plateau bi mu nee waa Fuuta jóg leen ngeen taxaw, bu leen ba bu leen de ba bu leen bàyyi ba Ousmane Sonko sànq doomu Fuuta. Ñu jël ko tëj ko 6 mois, yaa ko invité woon. Kon tey Ngoné Saliou, xeet gi mu jël traité leen xeet boo xamante ne baadoola lañu. Kon loolu bu si procureur jógul day yee fitna, comme ni juge bi waxoon Ablaye Ndiaye, li mu jaaraat ci li Sonko jaaroon day yee fitna. Ngoné Saliou mu fàttelu 2021 ba 2024 moo yoroon micro, moo doon wax gars yi fii tàkk na, fii tàkk na. Bu Macky Sall rayee, moom moo doon dugg fu journaliste yu bëri mënuñu woon dem, moom laay fam ba 20 000 personnes fa lañ ko doon seetaaneen, kaay leen fii tàkk na, fii dem na ni nit ñi moo doon orienté ko nit ñi di ko topp. Moom daa fàtte loolu. Man nag lu gàtt laay wax, balaa ñuy ñëw di wax ñun waxaguñu. Procureur na mu jàppee woon Ablaye Ndiaye, taxaw ci digg ñëpp ne ko Ousmane Sonko dafa ne woon Macky bëggul pëli, loolu day yee fitna, affaire de ethnie la. Wax jooju waroo fa woon jaaraat ba ñu tëj Ablaye Ndiaye 6 mois. Moom tamit lu mu nee xeetu pël gi baadool la, ñu ngi xaar procureur. Loolu dong la ñuy xaar procureur mu def li muy def, parce que nag Ablaye Ndiaye 6 weer la tëdd ci loolu. Wasalaam, loolu rek laa amoon lu may wax.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Kan business, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Kali, di kontaan bu baax a baax. Macha Allah, tey xol yëpp a yëngu, xol yëpp a tooy, xol yëpp a yëngu, ñëpp a mer. Ku dul Haalpulaar sax yaakaar naa ne tey mer nga, ndax ku fekkente ne nit ki respecté nga sa xeet, fonk nga sa xeet, doo bëgg ñu tudd xeetu jàmbur. Waaw, ci li ma yaakaar. Te lii moom génn wax li ngay li la saf ba pare nga génn naan ay baal ma, loolu c'est trop facile, c'est trop facile. Ñun dañoo war a bàyyi ngir Yàlla ak jëmma Rasulullah. Bu ñu amee lu ñu wax ak Macky Sall, nañu wax ak moom loolu sax. Donte sax du yoon, parce que kii bàyyi na leen ak seen réew, dem na yoonam. Xanaa ñoom Macky Sall mooy seen projet. Macky Sall bu ñu nekkee, bu mu nekkee si pouvoir, Macky Sall génn si pouvoir encore ñu nekkaat si, am Macky Sall indil Macky Sall, am Haalpulaar yi indil Haalpulaar yi. Lillahi wa rasuli, nañ ŋaang ñu wadd, nañu ŋaang ñu wadd, ñu wadd. Parce que tey nii yëngal na ñëpp, ñëpp la yëngal. Amul benn droit toog fi di saaga ay ni fii. Ku ñu saaga, bu dee réew ñoo leen gën a réew, bu dee xamante ñoo leen gën a xamati. Xanaa kay yarin bi moo bokkul. Ñun dañ ñoo yar, am ay valeurs yu ñu def si ñun. Mënuñu nekk fii di saaga sax. Man tey saaga naa sax si Facebook ba te li ma mësul def si àddina.
Ba nga xam ne ñoo la gën a xamante.
A jaaraama. Mohamed Yomis Kaw, ñëwal. Waaw, ala yaafude, ala hay dara, ala ko juumɗo o juumani konko tawi ko waɗi ko en ko waɗi yumma ko ha naata. Bisimilla.
Asalaamaaleykum Kaliphone.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi leen nuyu baax, di nuyu ñu ne ci live bi yëpp. Man nag li ma ci wax lu gàtt, parce que juste dama la wax rek yéene bi ma ci am man sama bopp. Gis nga wala mu jëmale ko ci ay mbokkam. Gis nga lii bu naree bu jaree fanaan ci ay armeel, man dinaa ko def. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Yaa may dégg? Bugguma procureur autosaisiru, bu ko defee bu ko deful man sama yoon newu ci. Yaa may dégg? Buñ ko jàppee man sama yoon newu ci, parce que yàgg na toog di wax Macky Sall lu ñaaw, man sama yoon mus ci nekk, parce que man sama liggéey ci la mës a nekk. Mais
Ngannduɗaa sa waɗi ɗum kottal yumma ko Muusa wat. Lépp loo xam ne boo ko defee bunu yaayam bi di taf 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 yi def ko. Fa la wax ji yem. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, baax na.
Merci.
Jërëjëf.
Waaw, lii laa koy def ak lee laa koy def, bu kenn wax loo koy def. Ku ko mën a def ba buy puub muy génnee deret, defal. Ku mën a def ba fu mu tooñ toog bajom bi di siit, defal. Ku mën a def ba fu mu toog di wokkatu, defal. Ku mën a def ba fu mu toog di doxot, defal. Ku mën a def ba fu mu toog di day, defal. Mbaɗee bu ko baal, bu ko yërëm, c'est tout. Kumba ko ki ñëwal.
Waa Kali, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa live bi yëpp. Man lenn rek laa ciy wax, mooy ñoom dañuy ñoom parfois dañuy wax loo xam ne duñ ko maîtriser, duñ ko xam. Damaa xam ne yow boo saagaa pël yi, soxna Maam Jaara Buso fan la jóge? Soxna Maam Jaara Buso yaayi Sëriñ Tuubaa fu mu jóge? Ma nga jóge ca Fuuta Toora, dëkk bu ñu naan Gollere. Macky Sall ci xeet boobu la bokk, Cheikh Ahmadou Bamba bokk ci xeet boobu. Tey yow boo nee xeet boobu, tey boo ko waxee yow presque yow wax nga sëñ Touba, parce que soxna Maam Jaara Buso Gollere la jóge, te pël la, tukulóor la. Man daal man damaa jaaxle, man damaa waaru, man Kaliphone ñii dama naan man est-ce que journaliste foowukaay bii sonal nañu. Yéen président Macky Sall ngeen doon wax, président Macky Sall guddi, président Macky Sall xawma ko man. Yéen a ngi bëgg a yàq daal en tout cas Sénégal affaire xeet moom dañ cee rawatina sax. Man dama ko doon xaar sax ci live yi ci TikTok bi sax di wax suñu classe gi nga xam ne yenn live yi nga xam ne xamuñu dara, xëy na bu ñu waxee ñu mën leen a kii, mais en tant que nga ne yow journaliste nga, nga taxaw di wax ji wax vraiment neexul ba neexul, mais lii dafa ñaaw ba fu ñaaw yem. Kaliphone wàccee ma, maa ngi wàcc.
Jërëjëf Zay su ñëwal. Nga ñaaw, nga xasaw, nga tilim, nga mel ni mbott.
Forox kay ënn la def. Waaw, maam yaxi laalu mii man lu ma ko bëgg a wax xeeb ko. Bu ñu waxee mu ràcc si ñu suufam bi mel ni jaan juy feeñal.
Kii ci boppam lu ko waay bëgg a wax rek, billaahi sa xol bi day jeex nga xeeb ko. Waaw, dafa am loo xamante ni dafa ñaaw, dafa jekkadi. Taal na Rwanda, taal na Afrique du Sud gële ci Hutu yeeg Tutsi yeeg yu may bañ a tudd. Réew mi nag dafa am lu ñu baaxoo, am lu ñu aada boo xamante ni xawma aada la, xawma aki boo xam ne am nañ ko. Vraiment dëkk yépp kenn amu ko stabilité boobu. Ñii ku leen topp ñu indi ci réew mi yée xool ko, xoolal ma lii. Tonton Kali, sa micro dafa tëj. Xoolal ma gii kanam, xoolal ma gii kanam gu bari pax gii mel ni beeco. Ah, tonton Kali moom dafa bëgg ma wax ay bal te maa ngi jéem a retenir parce que kii su ma ko toppee lu li ma ko nar a wax du baax. Xool ko mu mel ni crocodile. Ah, moom day maquillage di gën a ñaaw, mu ngi mel ni gaynde géej comme phacochère. Nga toog ci plateau yi am président Macky Sall, indil président Macky Sall, mais vous yéen da ngeen a feebar wala lan la? Kumba Kooke mi ngi koy wax sànq, réew mi nag ñu bëgg ko ñu bañ ko nag, Yàlla dogal na leen kilifa yu baax yépp, Cheikh Sidi Hadji Malick ak Cheikh Ahmadou Bamba yépp ay Haalpulaar lañ. Cheikh Omar Foutiyou Tall tamit Codé Adama Aïssa ak Eliman, macha Allah, loolu la Yàlla dogal. Ah, ku doo dugg benn kër te kii yaakaarul kii mbaa mu yaakaaru keneen. Vraiment, laa ilaha illa, xoolal lii mel ni rond point Ngent ba ca Thiès.
A ñaaw.
Xoolal leel mel ni rond point Ngent ba ca Thiès.
sa bopp bu Amoo Karaw dem ba ñëw nga ñaaw, sa bopp bu leel, amoo karaw, amoo beauté, quel est ton beauté? Dem ba ñëw nga ñaaw, beauté, où est ton beauté? Dem ba ñëw nga ñaaw, sa bopp bu leel, amoo karaw, amoo beauté, quel est ton beauté? Où est ton beauté? Dem ba ñëw nga ñaaw, sa bopp bu leel, amoo karaw, amoo beauté, quel est ton beauté? Où est ton beauté? Beauté dem ba ñëw nga ñaaw, sa bopp bu leel, amoo karaw, amoo beauté, quel est ton beauté? Où est ton beauté? Beauté non, man sax dama fange waa xamal dem ba ñëw.
Allez, défenseur ñëwal, mu ñaaw, mu leel, amul beauté, ba pare di ubbi gatam bi di saraf ndeyam. Kii dinañu toj sa lu bon. Ñëwal. Waaleykum salaam.
Noo kii dafa yebaate, kanamam gi di mel ni fu kana kaña fanaan ba génn, pax paxam yu bari yii mu ne dafay xaste. Yow jëloo sa xeetu ndey xas leen, jëloo sa xeetu baay. Gënoo réew, gënoo ñoo ñàkk kersa, gënoo ñoo xamadi.
2 at.
Kii de daa dugal mu sell mi. Jamono ji mooy ba muy photo ak président Macky Sall nii di siñ doomu xaj gi, gis ngeen ko, xool leen. Jamono ji mooy ba muy siñ di bég, gis ngeen ko. Tey mu bëgg won ne que tey patriote la. Xam nga ne kii du patriote. Intérêt lay wër fu mu toll nii, dépense lay wër, dépense. Nee na lu Sonko luñ koy tuumaal moo ko def. Déglu leen, moo ko waxal boppam. Déglu leen, émission la télé. Déglu leen lii, déglu leen pour yéen ñi naan da ngeen koy défendre. Déglu leen lii da la wax bu sell bi.
Ci moo ko tëddee wala tëddeewu ko, moo fa dem wala demu fa. Man moom fii laa ko mës a waxee ne dem bi ba mu fa demee, li ko fa tuumal moo ko def, parce que bu doon faju mun na dem ca fa ñuy fajuwee, ñu faj ko fa. Li nga wax ne yéen li ngeen ci xam lépp bu ngeen ko waxoon, ndax ak fi mbir yi fi mu toll nii, 2 at ci Yàlla, ci moo ko tëddee wala tëddeewu ko, moo fa dem wala demu fa. Man moom fii laa ko mës a waxee ne dem gi ba mu fa demee, luñ ko fa tuumal moo ko def, parce que bu doon faju mun na dem ca fa ñuy fajuwee, ñu faj ko fa.
Yéen a ngi koy dégg. Kii ñëwal, dinañ ci ñëw parce que lu mu dee dee dina am benn nit.
Ci moo ko tëddee wala tëddeewu ko.
Benn nitu Sonko, boo gisee vidéo bi nag di nga tëj sa gàtt li, di nga ne kii nag ndeke doomu xaraam la. Ñëwal King. Ok, kumba xaalis, xaalis lay jàpp.
Di nuyu ñëpp, di ziare waa panel bi yëpp, di wax ne rek man dama gëm ni rek média bi ak ñi nga xamante ni léegi ñoom la ñuy jox parole, ñu nekk ci télé beeg ci site yi di wax, war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax, parce que ay nit lañ ñoo xamante ni amuñu benn savoir vivre. Jàpp nañ ni tey ñoom dañoo am important wala nit ñi dañ leen a bàyyi xel wala dañoo doon quelqu'un ci réew mi te defuñu fi dara, doonuñu fi kenn. Rien que dafa ne dañoo bokk ci Pastef rek, ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi, permettre nañ leen lu leen neex wax, ku leen neex saaga, ku leen neex wax lu leen neex. Réew mi musul tëddee noonu. Ngoné Saliou, bala ngaa taxaw tey jii nii da ngay xas kenn wala ngay xool xeet booy xas, yow war nga ñu wax yow sa juddu, war nga ñu wax yow ci ban xeet nga bokk, war nga ñu wax kan mooy sa baay, war nga ñu wax kan mooy sa ndey, bala ngaa teggi ñëpp di xas ki nga xamante ni muy président Macky Sall, nekk koo xamante ni jaar na ci Sénégal lu rafet lu baax rek ak ngor la ji Sénégalais ba keroog mu fiy jóge. Nga taxaw ci digg penc mi daggal ko ay saaga, lii dafa ñaaw te yemul ci moom, da nga ko def loo xamante ni nii da nga ko saaga askan mu lëmb. Parce que tey boo nee sax alpulaar du xeetu alpulaar kese, parce que ñi dul alpulaar sax tey ñi ñu gëm jokk ci ñoom, yaakaar ci ñoom àdduna ak àllaaxira ngir ñu jëmale leen ci Yàlla ak yonent bi, ñi ñu yaakaar ñoom ñëpp ñi ngi jokk ci xeetu alpulaar bi nga xamante ni yaa ngi leen di saaga. Loolu tey mën na taal réew, mën na taal réew bu baax a baax. Jàpp nañ ci yàggul dara Abou Diallo wax ju mel nii, melul nii sax, waxul sax li nga wax nii, te pourtant dañ ko cee tëj 6 mois mu tëdd ko. Kon tey yow soo ko waxee ba heure bi di doxoon di dox say soxla, procureur woowu la, xëy li nga far si ñoom moom moo tax. Mais Bassirou Diakhar Diomaye Faye lay lancé appel di ko wax ne ko Macky Sall président la boo xamante ne nekk na Sénégal def li mu war a def ba heure demam jot mu dem ci dem bu rafet, tàggu leen lépp lu mu fi war a bàyyi mu bàyyi ko fi génn. Amale
Nekk ay doomu caga.
Ñoom ñoo ko moom. Professionnel nekkul Sans Limite. Seen job bu ndey yéen ñëpp A ba Z. Kan moo war a ñëw? Maman Fidélité, ñëwal. Ay doomu xaraam lañ. Désabonnez-vous en masse, Sans Limite. Kottal yu ma bi kam bi foofu.
Maa ngi leen di ziar.
Bisimilah.
Maa ngi ziar ñi ci live bi yëpp. FC, maa ngi lay ziar bu baax, yaay booyam. Man de duma Haalpulaar, waaye ki jur sama baay Haalpulaar la. Ma sëy ci Haalpulaar yi, jur ci ak njaboot. Mu mel ni xale bi dafa juum, ndax xeetu Haalpulaar danañ jàpp te duñu bàyyi. Ñu xam teraanga, ñu mën teraanga, di ay gor, ay noble. Bu ñu génnee Haalpulaar ci Sénégal, la fay des du bari. Bilaay wallaay, bu ñu génnee Haalpulaar ci Sénégal, nit ku baax, ku am ngor, kuy jàpp rek taw bàyyi, ku solidaire, ku bëgg mbokkam, du fa des. May wax nag Macky Sall mii ñu jël rek ŋànk ko rek. Macky Sall defu leen dara. Li mu war a def, def na ko. Servir na Sénégal, macha Allah, def fa lam fa war a def. Ba mu jeexalee, xuloowul, xeexul, da leen feneen ñukk rek dem feneen. Bàyyi leen ko, méritowul lii ngeen koy def. Ma ñëw nag ci li may dégg ci ay Sans Limite. Sans Limite moom, ku ko dégg xam ne baaxut. Ku fa abonné yaa ko def. Sans Limite mooy lu amul limite, lu leen neex la ñuy wax. Journalisme dañ koy jàng, interview yi dañ koy jàng, communication dañ koy jàng. Yow miy communiquer, dafa am nooy mën a comporter woo pour mën a communiquer ak nit ki. Déjà moom ndaw si foofu mu photo boobu mu ànd ak Macky Sall, xool leen li mu sor, ngeen xool chemise am bi ni mu ko ubbee ba ci ween bi. En tant que ñu naan journaliste la, du dëgg du yoon. Nañ leen seetaat li ñuy def. Sénégal moom seetuñu li ñuy def. Jamono yi Abdou Diouf, am na benn journaliste bu mat a interview Abdou Diouf. Ah, ñam na de, kooku ñam na. Mais fii moom lu neex waay wax, nguur gi moom lu neex waay wax laa fi gis. Bàyyi leen Macky Sall ngeen ŋaang mu wadd. Li mu war a def, def na ko. Jël na dooleem def Sénégal, jël na xelam def Sénégal, bëgg na Sénégal, pare na ci. Xeex ngeen ko ba mu dem, yéen a ngi koy jooy ndànk-ndànk ci pet. Dem gi mu dem moo leen naqari rek, ndax fi mu nekk nii moom yéen a ngi toog ci matt safara gu tàng jër te waxu leen ko. May jéggulu bu baax. Su ma la mënoon a saaga nag, naa la saaga parent.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci. Kan ma war a ñëw? FC.
Salaamaaleykum.
Désabonnez-vous en masse, désabonnez-vous en masse. Croix leen Sans Limite, muy Facebook, muy YouTube, muy TikTok. Képp koo xamante ni Haalpulaar nga, doomu Haalpulaar, Ngoone Saliou lu mu la def waroo soutenir Sans Limite. Képp kuy doomu Haalpulaar nga nekk si diaspora bi, nga nekk fu, waaw, ñeen ñi ne CF, merci on jaaram. Gis nga, xeex dafay mat. Sans Limite gisu leen ko mu génnee communiqué naqarlu lu Ngoone def. Bu Ngoone saaga woon seen sëriñ wala saaga seen directeur, ngoon ñu dàq ko fa. Mais mu saaga Haalpulaar yi, gisu leen directeur bi génn, gisu leen ñoom ñii di liggéey foofu génn. Ay doomu sarab ndeem rek a nekk foofu. Ay booy ndaw ñoo créé seeni ay sarab ndeem. Benn kër la bu nekkoon côté Ouest Foire, du télé du dara, ab néeg la rek puqus bu nu luwee di def seeni ay kii di sarab ndeem. Désabonné wu leen. Merci pour yéen ñi désabonné wu yëpp. Facebook désabonné wu leen, YouTube, TikTok, fu ngeen gis Sans Limite, bloqué leen seen ndey ñoom ñëpp. Bisimilah FC.
Waaw, maa ngi ziar ñi ma fekk ci live bi ñëpp, di nuyu Tata Fidélité mi fi jógee léegi. Ah, di wax ni man de dama déglu léegi dàngin boobu ngeen tegoon li mu doon wax, ma am naqaru xol. Ndax man balaa may ñëw ci dàngin boobu, damay ñëw ci nga xam ne moom la saaga, muy Son Excellence président Macky Sall. Tabar fa kàlla, macha Allah. Bu doon ma nekk nag alpulaar, fier ci nag, macha Allah. Am benn naqar rek li ma déggul tukulóor bi, mënuma koo làq, waaye ma ko mënoon làq tey la réew mi di daanu. Waaye dàngin da nga fekk xeet bu gën a nekk noble ci àdduna nga saaga ko, mooy alpulaar yi, ñu fier ci loolu. Nga jël ci nag kenn koo xamante ni tabar fa kàlla, macha Allah, ku sañoon mu doon sa baay, ku sañoon sa ndey jur ko, ku sañoon mu bokk ci xeet, muy Sàll ngaali lam tooru buuru gede, garmi bi, gor bi, ki nga xam dama koo bëgg ba bu ma ko séenee samay rangooñ day tuuru. Ma sincère ci moom, bëgg ko te bëggantuwuma ko. Yëpp a jóg.
Yegg ak moom ba Amérique. Man ma Cissé Alima Ndiaye ma jëf yaay jaaxaak maa damel alpulaar laa dëkk ca Fuuta. Samay bàjjan ak samay maam bu ñu déggoon yeggoon léegi am naa ay cousines yu dégg tukulóor maa déggul. Macky Sall laa bëgg nga yàbbi ko mu wadd. Macky Sall du sa moroom. Yow xeet bi nga nekk Macky Sall leen gën. Xeet bi nga nekk alpulaar moo leen gën. Nga réew, nga matadi, amuloo beauté, amuloo classe, amuloo personnalité. Nga nekk benn jigéen boo xamante dañ la teg ci rajo, teg la ci télé, jox la micro nga ngir de. Xam nga lu waral mu dem? Xam nga Sénégal lan moo waral mu metti? Wërsëgam daf fee jeexul. Wërsëgu Macky Sall jeexul Sénégal. Moo tax yow di nga yàgg toog sa xol di dagg, nga koy saaga ci askan. Moo la gën. Gën ku la gën, moo la gën, gën la. Te balaa ngay xam ne moo la gën, jooyagu leen. Jooyagu leen de. Yéen ñëw ngeen fu ne. Li Macky Sall am biir Dubaay bii sax président du ko am ci àdduna. Barke Seydina Mohamed boobu ak yu noble. Macky Sall ñëwagul, ñëwul Dubaay teg ay oto fekk xale yi nga xam dañuy xooslu di daan seen doole, mu naan leen oto bu nekk da ngeen di fay 20 dirham pour ñëw fekk si fa ma nekk. Koo koy garmi, koo koy noble. Gàcca ngaalaama askan bi mu bokk. Nee nga moo nekk askan bu yées, waaye gàcca ngaalaama yéen a xamul valeur am. Waa Sénégal, Makka xam na valeur am, Dubaay xam na valeur am, adduna monde entier xam valeur am. Mu doon noble. Nga taxaw yore sa kanam gi mel ni couscous marocain. Duma xas sa sax, ndax bu ma la xasee damay mel ni yow. Yow matoo mbuus, yow doo dara, amuloo classe, amuloo personnalité. Réew mi nag bërki démboo njaay la sëriñ ba da toog am lu mu wax ci nit, ñu woo ko tëj ko. Li kiy wàcc léegi rek wax laay wax, dafa am yoo xamante ni dafa ëpp. Tax toog ci réew ñu lay jox micro ngay wax lu la neex di saaga koo xam ni kilifa la. Gis nga Macky Sall mii nawloowu leen sax, nawloowu leen te doo leen mës a mel ni moom. Barke Seydina Muhammad yu fu mu jaar rek yoon la. Sàll ngaare lam tooro ma bëgg ko loolu nag. Man sama xol bi da doon métti ah may jooy.
Dinañ ci ñëwaat léegi incha allah.
Kii mënu, waaw, kii mënu ma ko xas, man du ma xaste moo tax.
Samba ñëwal, Samba bu Macky Sall si kaw ñëwal.
Asalaamaaleykum Kale, ziar naa la. Ñu la ziar waa panel
Bismillah bismillah.
Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ci nekk ci panel bi. Ñu ngi delloo ziar bu bari. Affaire bi daal métti nañ ci trop, métti nañ ci trop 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 trop. Lenn laa ci xam de, procureur daal boo deful liggéeyam ñum après ñu ñuy xoole nañ koy fayee, parce que fii nii dañ ko laal, métti nañ trop trop trop.
Merci. Tima Rasul ñëwal. Tima Rasul ñëwal. Tima Rasul ñëwal.
Ngoné Saliou, nga ne danga jéggalu. Man Sow Poulo de jéggaluma la àdduna ak àllaaxira. Te dama bëgg nga xamante ne yow xeet gi nga laal bu Sénégal, buñ naan xeet bi gën a riche ci Sénégal mooy xeetu Haalpulaar, moom nga laal. Mais Haalpulaar, waxuma la Sénégal, monde entier nga dem. Haalpulaar Man de wax ji bi ma déggee démb, ma xool la ci émission, ma gis ko sa vidéo nga def ko, nalaw ma bësal, sama xol bi dafa tàng jër. Man mi nga xamante ne doomu pël laa, ndey ak baay, man baalu ma la àdduna ak àllaaxira. Tooñ nga nu nag ba ci kanamu Yàlla. Yow mën nga politique sa politique, kenn terewul la politique, waaye dem dugg ci suñu xeet dinaan ñun ay baadoola lañ. At àdduna nag buñ ciy wut nit ku am dignité, xaal pulaar bu dee dignité kese ci xaal pulaar la fekk. Fekk ba sama biir xeet xas ma, xas ma te mënoo maa xas nag, mënoo maa xas. Metti metti na ma torop, duma la ko baal de, tooñ nga nag. Kali man mënumaa wax, sama xol dafa fees. Mais na xam ne tooñ nañu. Politique lu la neex, mais suñu xeet bàyyi ko.
Jërëjëf.
Bi nga commencé ba léegi maa ngi toog pour bëgg a jàkkaarloog Ngoone mii ngeen di dàkkanteleel Saliou. Saliou mooy sëñ Saliou, moom du sëñ, moom du Ngoone Saliou, Ngoone Cagala. Xam nga man musuma saaga ci TikTok, c'est la première fois man duma saaga ci média, mais kii dafa tàngal xol nit ñi. Kali man bi ma amee l'âge de 17 ans bi hande ko bi caga ko bi lamde ay président Macky Sall o ko bi Kumba Cumbo o ko dimo pire. Ñetti yoon gasambiri bàyyiwuma ko jella, bàyyiwuma ko. Ma ne la waaw nde dëkku xalpulaar yi ma xam dafa bari ci biir xalpulaar yi. Ma am fa ay ma sama mbokk yëpp xalpulaar lañu, parce que man awma benn xeet fii ci biir France du xalpulaar. Su may ñibbi ñoo gën ci man, bu may xew ñoo gën ci man, bu may ngénte ñoo gën ci man. Sama doom yëpp xalpulaar lañu, te man doomu olof piir la. Ñëw sëy ci biir xalpulaar yi, nawloo leen, ñu nekk ay doomu gor. Barke salaatul fatiha, dallu xalpulaar rek moo gën borom kanam gi, te kenn waru koo wax kanam gi nduroo couscous marocain. Déedéet sama xarit, couscous marocain dafa neex set gi, danga naan kanam gi dafa mel ni sënu day sën bu ñuy sotti ay day dongo la kanamam gi dunduru. Parce que bu nekkoon nit ku baax la, nekk doomu nit ku baax, du toog naan président Macky Sall nga naan ko xeet bi nga bokk dañoo baadoo la, ndax xeet bi ngeen bokk baaxul. Moom mii moo bon. Te na ngeen xool xale bii, xool leen pérégam yii muy takk. Xale bi soo ko gisee la nga xam ne amul ñaan, amul duwaaw, te amul sax leeru Yàlla. Li dagg seen xol yi nag mooy président Macky Sall dafa wër àdduna bi. Keroog bi mu génnee Sénégal ba léegi, tubaab yi, naar yi, ñëpp a ko nawloo. Démb ma nga woon Arabie Saoudi. Xam nga lu ma leen di yëgal, suul ker du ko tax a bañ a feeñ, suul ker du ko tax a bañ a feeñ. Président Macky Sall day feeñ, góoru Marème Faye Sall day feeñ, ndax ñun bañ ko xamee léegi dafay yàgg, depuis 2008 ba léegi. Ngor la ñu wan, jàmm la ñu wan, salaam la ñu wan fii ci France ak Sénégal ak partout na fu ñu ko fekk rek mu teral ñu. Nit ñuy terale mooy ñaari loxo la ñuy jox. Mu nekk ku yiw, mu nekk ku set, mu nekk doom ju baax. Boo demee ngi juloon fekk fa ndeyam nam fa nekkee woon nduroowul ak sa ndey. Nga dem nubu naaji nga fekk bàyyam ba fa mu dëkkoon, nga xam ne nduroowul ak yow. Man la ma xam ci xalpulaar yi, kenn xamu ko ci xalpulaar yi, te man doomu olof laa. Mi wiyataama Ngoone Saliou, parce que Saliou dafa nekk ni ku sell. Yow Ngoone xaj nga, Ngoone xaraam. Benn débordé. Mu nekk xale boo xam ne nii xale bu am jom moom Kaliphone. Mu nekk xale boo xam ne xale bu am.
Taranga ci ay ndeyam ak i baayam, xale buy jox mag sutura, xale buy jox yo xale sutura. Mais boo ko tooñee, dina dugg ci sa caaya baay, dina dugg ci sa silibu ndey, dina dugg ci sa silibu yumpaañ. Gis nga Kali, jàppal fi nga jàpp te xam ni ay mag yu wóor ñoo nekk ci sa ginnaaw, yore seen kurus di la ñaanal 24 heures sur 24. Ku la bëgg bëgg naa la, ku la bañ bañ naa la. Waxoon naa fi man Kali rek laay topp, ñu naan mag mu toll moom naan Kali laay topp. Maa tey ba tayaa tooy te dinaa la xamal na la Ngoone na nga ko xool fii ak fan yu néew. Billaahi wallaahi wal kitaabi, bàkk na njaak te fi mu bàkk nag baaxul, fi mu bàkk baaxul de. Dinañ ko ñaf te booy xeexi buy wane sa ngànnaay, bu kenn wax loo koy def. Dinañ ko ñaf ci guddi, dinañ ko ñaf ci bëccëg, dinañ ko ñaf ci saayir, dinañ ko ñaf ci baatin. Man maa la ko wax Kaliphone, sama xol bi dafa jeex. Barke alxuraan al karim, moo bon moo yées. Wàcc ma, jërëjëf. Maa ngi Merci.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Gis ngeen ko nu mu waxee, yaay la nu xolam gi tàngee, noonu la sunu papa ak sunu yaay yu bari nekk ci biir au fond du Fouta. Noonu la ñu meree ñoom yëg ba ñu yégee xale bu tekki sarap ndeyam bi di jaay reewande xeetu Haalpulaar. Mu def lu muy def ba pare, toog ci plateau def lu ko saf di jaay caga. Mu pare, mu toog ci digg lalam ne maa ngi jéggalu sama mbokk Haalpulaar yi, képp kuy pël boo gisee vidéo bi tuuti na la, maa ngi jéggalu. Di nga ko jéggalu sa biir data yaay Ngoone. Sa reewande gii day dakk. Buñ la joxetee plateau di nga décortiquer, wax coono askanu sénégalais lu ñuy dund, wax xiif gi nekk Sénégal, wax mar gi nekk Sénégal, wax cagatu gu métti gi taxoon ngay cagatu. Sénégalais yi bari ngi biir Sénégal feebar, lu tax doo wax si ñoom? Ndaw ñu bari ñu ngi jël ay gaal di dee si géej gi, lu tax doo wax si ñoom? Askan wi nga xamante ni lu ñuy fay ci wala woyofal courant bu cher, lu tax doo wax si loolu? Parce que sa poche moo la ñor. Doomu xaraam nga di dem ay Dubaï. Yow boo demoon Amérique wala France, xanaa sa sottu ndey bi day metti. Kon bii lamde kii si suuf ñëwal. Kii Kaja, ubbi sa micro vite fait.
Waa Kali, maa ngi leen di nuyu. En fait ci kii laa bëgg, du ma sax Ngoné Saliou, Ngoné laay wax. Kii doomaraam la, parce que ñun ñoo gën ndeyam, ñoo gën baayam. Président Macky Sall bi muy xas defu ko dara, xamu ko, xamul fu mu dëkk, xamul fu ndeyam dëkk, xamul fu baayam dëkk. Mais lan la mënut a bàyyi Macky Sall? Moom lan mooy problème am? Moom yow doo doomu président, yow doo rakk président, yow doo doomu premier ministre. Lan mooy sa problème, Ngoné? Yow mënoo ñoo may jàmm. Ñun Haalpulaar yi ñoo gën sa ndey, gën sa baay. Yow doomeraam nga, fagit sa kanam googu. Kii Kali, kii li ma ko bëgg a wax xeeb ko. Man musuma saaga ci ay live, mais kii damay saaga ndeyam ba mu neex. Kii doomu cottu ndeyam la, doomu saram ndeyam nga, ndax yow ñun ñoo gën sa ndey, gën seen waa kër ñëpp, ñun ñoo leen gën. Doomu saram ndeyam taxaw di wax naa ay xeet bu mu doon xeet. Yow mënoo ñoo xas, du ma sax nangu ñu naan day xas, dafa xas Haalpulaar. Mënoo ñoo xas parce que doomeraam nga. Kii non, li ma ko bëgg a wax xeeb ko. Kali, barki Serigne Touba, li ma ko bëgg a wax xeeb ko. Yow mënoo ñoo xas, ñun mënoo ñoo xas, ñu féete ci yow mënu ñoo xas, ndax ñoo gën sa ndey, ñoo gën sa baay. Seen plateau boobu ñu fa toog ñëpp ak kooku mel ne fa ko cher, ñun ñoo gën ndeyam, ñoo gën baayam. Kii doomaraam la, li ma ko bëgg a wax xeeb ko. Waaye lii de bu ma fekkoon Sénégal dinaa toj sa cot ndey ba nga xamante ne ñun ñoo gën sa ndey. Kan loolu laa ko bëggoon ndawtal.
Merci beaucoup, merci. Avocat, ñëwal avocat.
Salaamaaleykum Kali, ziar naa la, di ziar ñi ma fi fekk yëpp. FC mag ji, ziar naa la. Kali, man na damaa ñëw ndawtal, du sama jikko nag, mais tey il faut sama xol bi nu mu méttee ni kii ma saaga ko. O bi fattu.
Ziar naa la borom duwaay, waxal lu la saf yow, tey maa la jox sama waay.
Billahi, o bi fattu o solde baab ma an ngone solde baab ma laccol baab ma kottol yumma lamda yumma an ka bi fattu wallay an ka mbabba. Kii mbaam xaram la. Di nga jël ab xeet lëmm di ko saaga nii, di ko xas nii, di ko def nii ni ba bee fa froni. Billahi e ñamoxo dembaade ete moxo yere batara dembaade ye ba butu kese wuleni ete moxo ñumañe. Billahi kii dafa jeexal xolu nit ñi. Lii du sama jikko sax di yéeg ci live di saaga, mais kii doome xaj la, kii doome xaraam la.
Bambara saaga ko ci bambara, man dégguma bambara, saaga.
Non, ni fa foro dende, wallahi billahi ba butu kese wulen denni ni ñamoxo denni ni nte moxo yere, billahi wallahi.
Ngone Saliou ñamoxo de.
Ngone Saliou te moxo Ñamoxo dembaade do wallahi.
Ngone Saliou. Ngone Saliou ko talma.
Mbaam xaram dëgg la.
Iba be.
Def na ko ba pare. Lii moom kenn mësu koo gis. Nga nekk président ñu lay tudd, nga bàyyi réew mi ñu lay tudd, te noonu lañ koy tuddee ba keroog yombal xiyaam. Bàyyi leen jàmbur bi.
Yàlla moo ko def li mu koy def ba pare. Yow bu du nga naan Macky Sall, yow joxoo ko importance. Macky Sall moo la jox importance yow. Macky Sall jox la benn importance, xamul sax ni yaa ngi dund, xamul sax kuy Ngoné Saliou. Yow Macky Sall dafa soxla jox la importance. Yow ñi ngay plaider ñooñu rek ñoo la mën a jox importance, ndax yaag ñooñu yëpp. Moo tax it Yàlla sagam Yàlla président buy wokkatu la ñu may, waxuma la ak mu may ñu journaliste yu mel ni yéen, yéen waa Sans Limites yi. Ñii ay mbaam xaram dëgg lañu. Sama xol a jeex Kaliphone, maa ngi jéggalu nag ci saaga yi.
Merci beaucoup.
Na ngeen xam ne nag yëf yee ko laaj tey.
Non, am na solo, am na solo. Ñun ñi gëj nañoo saaga, waaye tey fale ñu màcc règle yaay Ngoné Saliou.
Billaahi.
Moustapha, Merci avocat, merci beaucoup.
billaahi, merci beaucoup.
Moustapha, bisimilah.
Kali, ziar naa la.
Frère, bisimilah.
Di ziar ñi ma fekk ñëpp. Balaa maa wax ci Ngoné, damay wax ci yow d'abord. Di la wax ni ñun moom au sein du département de Pikine kontaan nañ ci yow lool lool. Yaakaar naa ni nit gënu laa xam ba ñu nit mënu laa xam ba gën ñu laa xam yow. De par ta loyauté, sa fulla, sa fayda, sa ngor ak sa jom. Ku la tooñ nag, ku la tooñul mënu koo xam, waaye ku la tooñ moom da ngay fayu, doo baale. Di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix ak taysiir. Mais man Kali, dama am benn problème. Ñaar ñii, ñaari nit ñi, ñun dañu fekkee, te yow xam nga ni ñun dañu fekkee, muy Ngoné Saliou, Pape Moussa. Ñaar ñii ñëpp a waroon wax lu bon ci Macky Sall ba mu des ñoom ñaar. Ndax bu daan joxul Macky Sall importance, ñun ñi daan ànd ak Macky Sall nekk ay jeunes am joxoon nañu importance. Am na loo xamante ne nag c'est parce que ñun waa APR yareewuñ ñu yenn yi, jigéen la moo tax. Kali kii da daan junni daka daan taxa toog dara jëy Cheikhina Xadim junni.
Man maa ko jox numéro Birima, Birima bii nekk TFM. Pa Moussa woo Birima ne ko Kaliphone noonu boole dafa bëggoon jàppale Amadou Ba. Ba Birima woo ma ne ma booy yi bu leen jox sama numéro.
Lu leer nga wax.
Message ma ngi fi sama TikTok, heureusement même bu ko supprimer, j'ai tout capturé parce que Même Abdoulaye Daouda Diallo.
Dama ne xoola. daf ma doon saraxu.
Pa Moussa sonn na le tout pour ñu présenter Abdoulaye Daouda Diallo mi ju benn jour 3 heures du matin. Wetu Abi Garden. Ca corniche si ginnaaw. Fa la taxaw di xaar doomu Abdoulaye Daouda Diallo bi. Ñooñu buñ toogee tey naan ay juriste lañu wala di kii.
Gis nga Kali, soo gisee sama photo xamoon jour boobu dama taxaw ni Moussa Sow kii du dugg fii. Barki Seydina Mohamed, Ngoné ànd na, topp nañu tournée économique. Ñun bu ñu taxawoon tey di xawi sutura di wax lu mu fa nekkee woon, billahi kon jëkkëram seexlu ko. Beneen bi mooy gis nga photo bii te gis nga, xam nga Ngoné ndeysaan mi ngi doon gunge Antoine ci ay photo di publier, maa ngi sonn ci Antoine, maa ngi nii journaliste la par ça par ni man yooyu yëpp dama koy jël tegee ko nële. C'est parce que ñoom ils veulent ou bien elles veulent se faire voir. Man su ma nekkoon Pastef, ñaar ñii duñ ma jege, muy Ngoné Saliou, muy Pape Moussa. Ñii dañu dund ak ñoom ñun biir APR pour nit ñi xam ko. L'Alliance pour la République ñoom dañ ci nekkoon. Ngoné da daan dawa dawa daw ba zippam ñaq, fu ne mu tourné fa ñaan fa xaalis. Tey mën na taxaw mu jël benn askanu lëmb muy Haalpulaar, mu ne ñun ay jaam lañ quoi, Macky Sall foofu la bokk. Moom nañu wax moom Ngoné ci ban askan la bokk d'abord, moom Ngoné, ndax balaa ngaa xas askanu jàmbur day fekk yow nga xam sa bopp. Ndax nag li olof naan xasit du xaste te oui. Allo?
Moustapha.
Oui.
Dogguma la. Li ngay doog a wax léegi-léegi, vidéo bi daf koy firndeel. Képp kuy Pastef na weddi lii Ngoné ba muy wax lii déglul.
Tëddee wala tëddeewu ko, moo fa dem wala demu fa. Man moom fii laa ko mos a waxee ne dem bi ba mu fa demee luñ ko fa tuumal moo ko def, parce que bu doon faju mun na dem ca fa ñuy fajuwee ñu faj ko fa. Li nga wax ne yéen li ngeen ci xam lépp bu ngeen ko waxoon, ndax ak fi mbir yi fi mu toll nii, 2 at ci Yàlla ci moo ko tëddee wala tëddeewu ko, moo fa dem wala demu fa. Man moom fii laa ko mos a waxee ne dem gi ba mu fa demee luñ ko fa tuumal moo ko def, parce que bu doon faju.
Jour bi ma dolli la jour bi. Yére bii laa la wax bi mu ko solee, xam bi mu ñëwee siège lan la doon wax? Toj naa plateau bi.
Waaw.
Déglu leen sama émission.
Ko kii déggoo li ma la wax.
Mani
ministre de l'intérieur bu njëkk bi nu mu tuddati? Antoine Diome.
Mani, je parle sous le contrôle de vous.
Antoine Diome moo ko doon buuñal ba booy Pastef fi doon saaga ndeyam. Non, kii Booy yi ay intérêt lañu.
Lu leer. Non, lii moo xanaa moo genre yi ñoo taxoon ñu naan Antoine ay dafa bokk Pastef, dafa nangam, dafa nangam. Xaw ma vous vous rappelez ou pas. Kii daal leen la ñuy wax na procureur def liggéeyam. Li nit ñi war a def nag individuellement, il faut comprendre nga ci ñaanal ko Yàlla. Wallahi dañ ko war a def ndax saagawul Macky Sall kese, askanu lëmm la saaga, comme ni nga ko waxee sànq. Fii ci diine, ci tarixa, amul tarixa booy dem génn ci Haalpulaar mënul nekk, bu dul yaay di papa, bu dul sëriñ di doom. Sans Limite moom télé la boo xamante ni Yàlla rek moo ma jël, moo laa jël seede. Man moom bi ma leen bàyyee dafa yàgg. Bu dee bëgg nga dégg dëgg rek, ndax ay nit ñoo xamante ni yow ñi nga àndal da ngeen war a nekk nga ne journaliste nga, mais wax leen programme ñi ñu fi teg, lan lañ fi def 18 mois. Mais jóge foofu Macky Sall par dessus, Macky Sall par là, Macky Sall nangam, Macky Sall ba pare. Ñi koy wax, ñi gën a bañ Macky Sall guddi yi mooy ñi daan lekk ñun suñu xaalis, ñun ñu daan liggéeyal Macky Sall, wecc di ñu leen daan may. Waaye nag gis nga li yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu wax, foofu laay tëjee.
Dooguma la, tegal ma sa baaraam bu ndaw rek. Mansour Diop bi nekkoon Sen TV.
Waaw.
Jour dama ko fekk bureau Thierno Ndomba.
Dëgg la, maa ngi fa woon.
Dafa tiit. Dafa tiit. Xam nga fu mu ne nii mu ngi yàq lu ne Macky Sall, naan Macky Sall waroon nañ def benn loi boo xam ne.
Ahmed Aïdara nag.
Ah.
Ahmed Aïdara.
Dégg nga la dama ñëw xoola fekk ko bureau Thierno Ndomba, Mansour Diop bu Sen TV.
Géejawaay ci laa bokk.
Daf ma gis rek tiit. Ne ma booy, gis nga de sunu grand bi rek, moom rek la ñuy seet si, ñun duñ dem fenn. Ma ne ko hey, nekk leen nit, bu ngeen toogee seen plateau yi di xas, ngeen ñëwee fii di enquête. Billahi na ñëpp dagg li du ko weddi.
Gis nga Kali.
Ay mbaam
Nit da ngay nekk gor quoi. Waaye nag yonent bi dafa am lu mu waxoon, mu ne alxasadu iñaan yaakulu day lekk alxasanaatu jëf ju rafet, kama taakulu comme ni muy lekkee alxataba mat finnaari ci safara. Xool leen, dañuy gën di soxor, dañ mën nañ yor xaalis mais du leen jig. Darajey Cheikhul Khadim di jégaluwaat bu wér. Xam naa ne live bi ñi ci nekk bari na.
Kontaan naa.
En tout cas merci beaucoup mon frère, kontaan naa trop.
Demande yi bëri nañ déggoo Incha Allah.
Kontaan naa, merci.
Merci frère, merci. Dafa mel ni kii suuf Jéegi Diop la wala bu dee mu ngi ma nga ubbi micro bi ñu dalal quoi. Merci Moustapha.
Oui, waaw.
Jéegi Diop, bu dee mu ngi may dégg, micro bi dafa tëju. Zahra ñëwal le temps Jéegi di mën a ubbi micro am.
Asalaamaaleykum Kali, nuyu naa leen. Tata FC, maa ngi lay nuyu bu baax a baax te maa ngi kontaan ci tamit.
Bismillah.
Waaw, kii laa doon wax haalpulareeɓe ɓe kaldannomi hannde kam moom mi yii hannde.
Zahra, xaar tuuti, Jéegi daa mel ni micro bi ubbeeku na.
Waaw, allo Kaliphone.
Waaw, Jéegi Diop sista, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di ziar bu wér. Allo Kaliphone.
Waaw, Jéegi Diop sista, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di ziar bu wér a wér.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Damaa nekk sama micro activé.
Exactement, bisimilah, ñëpp a ngi lay déglu.
Maa ngi nuyu ñëpp, mbeɗe salmin mon, mbeɗe juuro on, mbeɗe ñaago noon Allah.
Amina.
Yo Allah renen.
Amina.
Yo Allah faabo en. Président Macky Sall nag moo ñu boole ñun ñi nekk fii. Man Kali seetaanuma live bi, nit moo ko envoyé ni ma demal nga dem ci live u Kaliphone bi. Ma ñëw fi nag kontaan lool, gis fi ay nit yu am personnalité. Xam ni wax naa leen ko démb, wax naa leen ko bërki démb, man leen ñun duñu saaga. Waaye gis nga président Macky Sall, ku ko duut mbaa nga laal ko rek dinañ jóg waxante ak yow. Ngoné Saliou mi mbalit la pour ñun, ñun ñii tolloog moom génération. Dégg naa léegi jeune COJER bi di wax Moustapha, maa ngi koy delloo njukkal, di delloo ku lu ko fi romb. Ñun xeet bu ñu bokk, ku baax da nga bokk ak ñun, ku baax di nga wut si ñun jabar, ku baax di nga wut si ñun jëkkër. Bu ñu demee si kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, ñun ñoo fa nekk. Moom nag fu mu bokk, waaye nag jaan daf leen raw ñu topp ci watit ba. Waaye li yëpp nous ça nous apprendra, parce que sunu bureau yi lañ doon rang, ñu di leen teral. Tey jii ñu jàpp président Macky Sall di ko saaga. Waaye li yëpp li ko waral mooy gis nga nit boo amulee ngor, boo amulee diine, amuloo loo gëm, sa waxu démb day war yoo ak sa waxu tey. Ngoné Saliou mbalit la, Ngoné Saliou salte na, Ngoné Saliou tilim na, Ngoné Saliou waxam ñaaw na, Ngoné Saliou kenn nawloowu ko, ñamu fekk sax nawloowuñ ko, waxatuma ak président Macky Sall. Nag nañu noppalu nag. Kaliphone, du ma yàgg ci live bi parce que ñëpp ñi ngi taxaw di xaar. Je tenais à vous encourager, à encourager ñi nekk ci live bi yëpp. Wax leen nag président Macky Sall, ñoom de Fi mu nekk nii wàcc na, ñu topp rek ci président Macky Sall. 2 ans nga nekk ci pouvoir, amoo benn brique boo teg Sénégal. 2 ans ngeen nekk Sénégal, sénégalais yi mënatuñu lekk yaabooy, yaabooy 700 lay jar, te ñun waa Ndar dañ daan sànni pañe bi ñu di ko xëccoo. 2 ans ngeen ni ñëpp a sàcc, ngeen ni Mansour dafa sàcc, ngeen ni Farba dafa sàcc, te koo leen jàpp dina génnaat romb leen. Ñoo ñàkk jom. Kuy ànd ak ñoom doo am jom, ku ànd ak ñoom doo am fayda. Waaye président Macky Sall moom day leen di romb di wéy di dem, seen xol di dagg. Ma di leen encourager. Xool ko, xoola kii jigéen ci boppam. Nee naa leen buñ ko joxoon sañse, ñii li leen naqari dina leen yàgg naqari, ndax leel bi ku ko xool suba soo yeewoo di nga tàllal sa loxo te doo am lu baax, di nga ñaan Yàlla doo am lu baax. Nee nañ jigéen boo koy tànn na rafet te doon pël. Boo xëyee suba teel xool ko, loo ñaan suñu borom mu may la ko. Waaye yow mii, xoolal sa bopp bi ak moo karaw, xeesoo xeesa nga ba nëb, doo sol robe ba mu baax, doo sol talon 14 centimètres, doo maquillage ba mu romb, doo sol robe ba mu baax, munoo prononcer R, munoo prononcer R, munoo prononcer T. Kii lu mu mën a wax mu saf ñu. Ñun xam nañ ni nawloo wuñ ko, mais dañ ko tontu. Xam nga lu tax ñu tontu ko? Parce que dañ ko wax bu mu laal laalaake, dafa laal laalaake. Ki mu laal, à partir de maintenant, ku ko yàgg na sax, waaye dañu leen di gën a wàññi nag. Ku ko laal rek, tu nous auras sur ta route. Ñun nag nawloo wuñ ko, yàgg nañoo xas, yàgg nañoo taf, yàgg nañoo saaga, waaye dañ koo romb. Léegi nag li ko naqari ba président Macky Sall wàcc bokk ci xeetu kalam bii woo mbii maami, ba tax na ñun leñool en jiijam moo ñu saf, ba tax na président wàcc jox ko avion bi 10 fan, naka dem laaj ñu toog pale ñooñu nga xam ne ñuy tukkuleer nañu jàppoo, ñu jàppalante, ñu wane le Sénégal est au ñun ñi nga xamante ne nekkoon nañ.
Bal dem ba ñëw nga ñaaw. Sa bopp bu leel, amoo karaw, amoo beauté.
Déedéet.
Quel est ton beauté? Où est ton beauté?
Ngoone Saliou bu desoon si jigéen, ma dagg sama kanam bi dem sëy ak mbaam xuux. Mbaam moo ma gënal sëy ak Ngoone Saliou. Nga ñaaw, nga tilim, nga xasaw, nga leel, amoo boote, tilim kaw, tilim suuf, leel angle, leel milieu, leel kaw, leel suuf. Yaay doomu xaj. Yow nga naan da ngay wax ci président Macky Sall, yaay doomu xaram. Jama Noir, ñëwal, après ñu dem ci yeneen situation en attendant les événements. Jama, ñëwal.
Asalaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, bisimilah.
Man li ma bëggoon wax, c'est par rapport le fait que ne ñu ne journaliste, bu ñu waxee journaliste la, c'est une insulte pour journaliste yépp, parce que je pense que moom, est-ce que jaar na CESTI? Je ne pense même pas. Amul benn diplôme. Mën nañ ko wax ne du journaliste la, mais du journaliste. Ak kanamam gi mel ni miir wis. Tey sama xol bi dafa jeex. Depuis sànq maa ngi déglu vidéo bi, mais su ma sañoon dama koy gis, mbéj laa koy dóor. Non mais c'est abusé. Mais li ma bëggoon dolli aussi mooy que tukulóor yi ko pulaar kaalanmi ɗum ni, parce que min wolofam leeraani. Hay gooto yaafomo, min de mi yaafaani. Kala nde njiimomi mami fiimo ɓingal fi mi annda to njiyanmomi kam ko ɓi lamde, ko ɓi kottu. Onon fof njehe mbaɗon désabonné e compte makko, que ça soit YouTube, Facebook, to wawi wonde fof mbaɗon mo, mbaɗon signalé aussi compte ma. Mi annda wiyete sans limite, mi annda min mboɗo waɗannoɓe suivre, mi waɗi ɓe, mi waɗi désabonné o. Donc onon fof njehe mbaɗen toon désabonné. Onen fof gonen neɗɗo gooto. Enen fof ɗum woni problème no haalpulaar, enen haalpulareɓe début ɗo, enen fof en gummoto, eɗen gulla e fof, mais à la fin jiyoto mon fof no ɓoccito. Donc oɗo gonen neɗɗo gooto, kaɓoɗen mo. Voilà, ɗum jinnomi haalde. Mi salmini mon, on jarama.
Merci Jama. FC, ñëwal sa dernière kii, après ma am fu ma dem vite fait.
Waaw, sama dernière bi nag tey dafa am, dégg naa fi ku làkk bambara, dégg fi ku làkk séeréer. Man na am na benn làkk bu ma dégg.
May ma tuuti ma wax ko ko. Dangin kilo de kilo de oma burukune Yàlla ye kilo de oma burukune Yàlla ye. Boobu rek laa koy wax. Su jógee na laajte saaga boobu ban raas moo koy saaga. Kali bu jigéen na laajte boobu ñen ñoo koy wax. Wuy, maa ngi dee. Kii dafa yebaate. Kii dina génne tey làkk yëpp. Nigéria du dégg nga. Oma burukine Yàlla ye, oma burukine Yàlla ye kilo de golo.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf FC, dinañ ñëwaat léegi. Dafa am ku may jël vite fait rek. Kii ñëwal, nu mu tudd, so business, ñëwal vite fait.
Asalaamaaleykum Kali, nuyu naa leen yéen ñëpp, nuyu naa leen yéen ñëpp. Ngoone Saliou dafa xamadi, ñun séeréer yi sax dañoo mer ndax lii seen jikko la, comme ni ko Kayma Dia la waxee ci commencement ba. Ñoom dañoo yab ñaari xeet yi muy séeréer pël, te ñun ñoo gën Sénégal. Ngoone Saliou dafa xamadi ba pare Macky Sall du moromam. Moom buy wax ak Macky Sall day mel ni kuy wax ak doomam, day mel ni kuy wax ak doomam. Te lii c'est pas la première fois mu def ko. Bii paa nag laaxaale nag ay xeet, lii rafetut. Ngoone Saliou ni ñu def Bada dañ ko war a def, parce que Bada fii la Sonko doon kaas naan ay dañu war a arrêté toog ci sa téléphone di saaga. Ah, kon léegi ñoom daal la ñuy bañ a saaga, waaye bu ñuy saaga keneen daal kooku daal dañ koy bàyyi noonu daal mu kii. Seen nguur gi tamit war nañ ko xoolaat de. Fii la ñu nekkoon, lu nekk ñu yëkku ko Macky Sall, jaxase Macky Sall ak Sénégal ba Macky Sall dem. Yéenay dégg taxaw fii di kaas naan ku saaga nañ la téye, xaw ma lan ak lan. Léegi Ngoone Saliou li mu wax Macky Sall, te Macky Sall nekkoon président Sénégal, mérite beaucoup de respect, mérite beaucoup de respect. Xeet yi gën a baax Sénégal, loolu la gars yi gën a yab Sénégal, te ñun ñoo fi gën a baax, muy pël, muy séeréer, muy xeet yoo xam ne ay noble la. Ku baax Sénégal ñoo fa baax, ñoom ñoo nekk ci bureau yu baax yi, ñoom ñoo jàng ba am bac, am ay licence, am ay diplôme yu bëree bëri. Nañu respecté nit ñi. Ngoone Saliou ak boppam